Hello guys, welcome back to my channel English by Gora, a channel where you can learn easy English through your mother tongue. So today is going to be our lesson number 10, and we are going to deal with the cardinal and ordinal numbers. Ok, so sama gars yi, maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp. Donc tey la suñu leçon numéro 10 et on va parler des cardinal and ordinal numbers. Cardinal moom mooy comme 1, 2, 3, 4, 5, 6, et cetera. Ordinal moom mooy premier, deuxième, troisième, et cetera. Donc aujourd'hui, c'est ça qu'on va parler aujourd'hui et ce sera tout juste après l'intro.
Yo, I'm a rider, provider. Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide.
Ok, maintenant on va commencer par 1. 1, nu ñu koy waxee ci anglais, maanaam benn, moom mooy one, one. Ñaar moom mooy two, two moom mooy ñaar. Moo tax ngay dégg maanaam number one, number two. Trois moom mooy three, three, three moom mooy trois, three. Quatre moom mooy four, four, four. Cinq moom mooy five, five. Six moom mooy six, six, six. Sept moom mooy seven, seven, seven. Huit moom mooy eight, eight, eight. Neuf moom mooy nine, juróom-ñeent mooy nine. 10 moom mooy 10, 10. 11 moom mooy 11, 11, 11. Donc 11. 12 moom mooy 12, 12, 12. 12 moom mooy 12. 13 moom mooy 13, 13, 13. 14 moom mooy 14, 14. Donc 14 moom mooy 14. 15 moom mooy 15, 15. 16 moom mooy 16, 16. 17 moom mooy 17, 17. 18 mooy 18, 18. 19 mooy 19, 19. 20 moom mooy 20, 20, 20. Donc 20 moom mooy 20. Donc 20, 20 ni ma koy waxee ni 20, bon, c'est américain, mais au British 20 la ñuy wax, 20. Donc 20 wala nga ni 20. Léegi 30 moom mooy 30. Maintenant, à partir de 20, da ngay mel ne kuy recommencer waat. Xam nga fii da nga ni 20, léegi nag da nga naan, boo bëggee wax 21, da nga naan 21. Boo bëggee wax 22, da nga naan 22. 23 nga ni 23. 24 nga ni 24. 25 nga ni 25. 26 nga ni 26 ba 30. Boo ñëwee ba ci 29, da nga naan 29. Léegi nag 30 moom mooy 30. Donc à partir de 20, daanaka répétition la rek ci li nga commencé, maanaam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Léegi nag ba 30 foofu lay changer, parce que da ngay ñëw ba 29. Ok, léegi boo ñëwee ba 30 moom mooy doon 30. Léegi 40 moom mooy 40. Donc de la même chose que 20 bi, 20 bi boo ñëwee ci 30 tamit ay répétition la, da nga naan 30. Puisque 30 mooy 30, donc 31 moom mooy doon 31. Comprendre nga? 32 mooy 32. Donc il faut nga xam li nga war a xam moom mooy nan la ñuy waxee 20, nan la ñuy waxee 30, nan la ñuy waxee 40 ak nan la ñuy waxee 50, ainsi de suite. Loolu boo ko xamee day facile pour nga wax 31, 32, 33, 34, ainsi de suite. Moo tax ma tëb ko, moo tax ma jóge ci 20 ñëw 30 directement. Donc 20, 20, 21, 21, 22, 22. Donc 30, 30, 31, 31, 32 mooy 32. Léegi 33 moom mooy 33, 34 mooy 34, ah, 35, ainsi de suite. 35 mooy 35, 36, 36.
Léegi nag boo ñëwee ba 39 moom mooy 39, 39 moom mooy 39. Après 39 da nga naan 40, 40. Est-ce yaa ngi dégg? 40. Donc 40 bokkut ak 14, 30 bokkut ak 13. 13 moom mooy 13, day doon teen, du doon ti. Xam nga fii 30 la ñuy wax pour wax 30, mais bu doon 14 la da, bu doon 13 la, da nga naan 13. Fii 40 la ñu wax pour wax 40, bu doon 14 la, da nga naan 14. Ok, donc 41 moom mooy 41, 42 moom mooy 42, donc répétition la rek. 43 moom mooy 43, ba nga ñëw ba 49, ensuite nga doog am di ci teg 50. 50 moom mooy 50. Donc am na benn rappeur américain bu ñu woowee 50 Cent. Donc turam bu ñu koy bind, dañuy bind 50 cent. Donc moom mooy 50 bi nga gis nii. Donc 50 mooy 50, mooy 50. Léegi 60 moom mooy 60, 60. Ok, 60 moom mooy 60. Léegi 50 moom mooy 50. Boo bëggee wax 51, comme ni nga def ak 20 ak 30 ak 40, noonu ngay def ak 50. Donc day doon 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, ensuite nga ñëw 60. 60 mooy 60. Léegi 60, 61, 62, 60, 63, 64, 65, 66, 66, 67, 68, 69, après nga ñëw 70. 70 moom mooy 70. 70, ah, 70 mooy 70. 70 moom mooy 70. Bu fekkoon 17 la, da nga naan 17, 17. Ok, donc boo bëggee wax 71, da nga naan 71, 72, 73, 74 ba 79, nga doog am di wax 80. 80 moom mooy 80. 80 moom mooy 80, 80. Donc fii dañu waxoon, gis nga, 18, 18. Booy seet radical bi moom mooy 8. 8 moo doon 8, gis nga. Donc 18 pour wax ni 18 la, comprendre nga? Moo tax ñu ni 8, 8. Donc 18 moom mooy 18, 80 kese moom mooy 80. Donc toujours 8, ji nga fii, 7 mooy 7, fii 6 mooy 6, fii 5, donc dañ ko convertir, 5 mooy 5, ñu ko 4 mooy 4, 3 moom it dañ ko convertir, moom mooy 3. Donc yooyu rek ñooy changé. Ñu nga 20, ñu nga fii dañ ko convertir parce que 2 la, donc mooy bii. Donc 19, 9 moom mooy 9, moom mooy 9, donc ainsi de suite. Donc 80, 81, 82, 83, 84 ba 90. 90 moom mooy 80, mooy 90. Léegi boo bëggee wax 91, da ngay defaat répétition, da nga naan 91, 92, 93, 94, 95, 9 ba 99. Boo ñëwee ba 99, nga doog am di wax 100, 100. Léegi 100 moom mooy 100. Donc pile 100 moom mooy 100. 100 moom mooy 100. Ok, léegi 101, 101 moom mooy 101. Léegi nag noonu nga koy toppee, ah, ba nga àgg 199, moom mooy 199, avant ngay àgg 1000, 199, non, avant ngay àgg 200 du moins, avant ngay àgg 200. Donc ba da nga naan 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, ah, nga dem 180, 150, 180, 190, 191, 92, 93 ba 199. Donc noonu la. Ensuite nga ñëw 999. Ba ñëw ba 999, day doon 999, 999. Donc 999 plus 1, donc plus 1 da lay jox 1000. 1000 moom mooy 1000. 1000 moom mooy 1000. Léegi 1001, 1000, 1001 moom mooy 1001. Comme fii 101 bi dañ ne la 101 bu toujours ñaari zéro yi, bu toppee ñaari zéro, ñaari chiffre, ah, après numéro bi day doon hundred. Donc 100. Donc boo bëggee wax 101, day doon 101, un bi. Ah, boo bëggee neuf neuf neuf, xam nga neuf bi nii bi 900 la. Léegi donc il faut nga wax nine, da ngay commencer neuf bi, nga def nga wax 900 ba pare, parce que 100 la, dañ ni fii 100 la. Bu deekee dafa topp ci kii bi rek, il faut nga wax 100. Donc moom mooy 900 yi ngay dégg, 900. Donc il faut nga wax nine, wax hundred pour wane ni 100 la, ensuite nga doog am di wax 99. Ok, léegi fii 1000 la, 1000. Léegi nag il faut nga bu dee 1000 moom mooy bu fekkee dafa topp ñetti zéro. Donc loolu xam ngeen ko, mooy bu fekkee dafa topp ñetti chiffre, ñetti chiffre. Voilà, pour rappel, zéro moom mooy ci anglais moom mooy zéro, zéro. Donc zéro ci anglais moom mooy zéro, dama ko fàtte wax ci début bi. Donc zéro ci anglais moom mooy zéro. Donc bu fekkee fii dafa suivre, dafa topp ak ñetti zéro, moom mooy thousand. Léegi bu fekkee da nga wax bëgg a wax 1001, 1001, il faut que nga d'abord nga commencer par un bi. Fi ngay commencer nga ni one, ensuite nga wax thousand ba pare, parce que ñetti chiffre la, après nga doog am di tudd un bi, 1001. Donc n one, n bi moom mooy ak, donc moom mooy 1000 ak benn, comprendre nga? Ah, 1000 ak benn, donc 1000 ak un, voilà. Léegi boo bëggee wax 1 million, da nga naan 1 million, 1 million. Am na tamit ñu naan a million wala ñu ni a million, a million wala a million wala nga ni 1 million. Donc 1 million mën nga dégg pour plus tard, boo déggee a million jàppal ni 1 million la ñuy wax, wala nga dégg a million jàppal ni 1 million la ñuy wax. Ok, lebal ma 1000 francs, boo ko bëggoon wax da nga naan lend me 1000, lend me 1000. Léegi boo bëggoon wax abal naa la 1000 francs, day doon I have lent you 1000, I have lent you 1000. Yoreel nga ma 1000 francs moom mooy you owe me 1000, you owe me 1000. Léegi leboon naa la 1000 francs, comme aboon naa la 1000 francs, da nga naan I borrow 1000 from you, I borrow 1000 from you. Donc I borrow 1000 from you. Fay ma sama 1000 francs moom mooy pay me back my 1000, pay me back my 1000. Ba bëggoon wax abal delloo ma, fay ma sama 2000 francs, da nga naan pay me back my 2000. Ok, bu fekkoon da nga bëgg wax fay ma sama 100 francs, da nga naan pay me back my 100, my 100. Ñaata laa la yoreel? Ñaata laa la yoreel moom mooy how much do I owe you, how much do I owe you. Moom mooy ñaata laa yoreel, ñaata laa la yoreel. How much do I owe you. Ñaata lay jar? Ah, léegi en fait bu fekkoon da ñaata lay jar moom mooy how much it cost. Léegi comme exemple bi ñu romb léegi moom mooy ñaata laa la yoreel, how much do I owe you. Boo ko bëggoon tontu da nga naan you owe me, après nga doon di wax no ci xaalis bi. Maanaam bu fekkoon da nga bëgg wax 1000 francs nga ma yoreel, da nga naan ko you owe me 1000. Léegi man ñaata laa la yoreel, how much do I owe you. Yow ma bëgg après yow nga bëgg ma wax yow da nga ma yoreel 1000 francs, da nga naan you owe me 1000. Ok, léegi ñaata lay jar moom mooy how much it cost, how much it cost. Léegi 1000 francs lay jar moom mooy it cost 1000, it cost 1000. Bu doon 2000 francs lay jar, da nga naan it cost 2000, it cost 2000. Léegi 1000 francs dafa cher, bu bëggee wax 1000 francs dafa cher, da nga naan 1000 is too much, 1000 is too much. Wala nga ni 1000 is very expensive, 1000 is very expensive. Ok, léegi nañ ñëw ci ordinal yi. Ordinal yi moom mooy boo jëlee premier moom mooy first, mooy bu njëkk first. Deuxième moom mooy second, second.
Troisième moom mooy third, third. Quatrième moom mooy fourth, fourth. Cinquième moom mooy fifth, fifth. Sixième moom mooy sixth, sixth. Septième mooy seventh, seventh, seventh. Donc day am genre s ci fin bi, s, seventh, seventh. Huitième mooy eighth, eighth. Neuvième moom mooy ninth, ninth, ninth. Dixième moom mooy tenth, tenth, tenth. Léegi boo bëggoon wax 6 weer yu njëkk yi, maanaam 6 mois yu njëkk yi, da nga naan the first 6 months. The first 6 months moom mooy 6 mois yu njëkk yi. Boo bëggoon wax d'abord dama lay sant, donc lu njëkk dama lay sant, da nga naan dama naan la jërëjëf. Lu njëkk dama naan la jërëjëf, da nga naan first I want to say thank you. First I want to say thank you mooy donc balaa may tàmbali, d'abord dama naan la jërëjëf. First I want to say thank you. Boo bëggee wax maa jël premier suñu classe, da nga naan I am the first in our classroom. I am the first in our classroom moom mooy maa jël premier suñu classe. Boo bëggee wax yaa jël deuxième seen classe, da nga naan you are the second in your classroom. Gis nga fii suñu kii mooy ñëw, suñu personal pronoun ak suñu possessive pronoun yi yëpp joxe nañ ko cours. Bu fekkee yaa ngi topp suivre cours yi bu baax yi, di nga ko mën a comprendre normalement. Donc you are the second in our classroom. Donc classroom moom mooy classe, second moom mooy bi ñu wax léegi, moom mooy deuxième, the second yaay deuxième bi. You are moom mooy ji nga are bi ci to be la jógee, moom mooy li nga nekk. You moom mooy yow ci boppam. In your classroom moom mooy ci seen classe, in your classroom. Donc your moom mooy possessif bi, moom mooy li nga moom seen. Ok, donc you are the second in your classroom. Astu moo jël troisième seen classe, da nga naan Astu is the third in her classroom. Gis nga in her parce que Astu la, ah Astu la, jigéen la, da nga naan her. Waxoon naa bu dee góor la ci leçon yu njëkk yi, je crois deuxième leçon xaw ma troisième leçon, fi mu naan bu dee góor la da nga naan his, ah bu dee bàyyi ma la wala affaire yooyu da nga naan it, it, it. Su boobaa it's lay doon parce que foofu day doon possessive pronoun, possessive pronoun it's la au lieu de it. Donc Astu is the third in her classroom. Boo bëggee wax wala nga ni she is, parce que Astu mën na jël she, donc she mën na remplacer Astu. Donc wala nga ni she is the third in her classroom. Boo bëggee wax premier jour bi, mën nga ni the first day. The first day moom mooy bés bu njëkk bi, the first day, premier jour bi. Léegi première fois bi mën nga ni the first time, the first time. Comprendre nga? Premier jour bi moom mooy the first day, première fois bi moom mooy the first time. Léegi deuxième jour bi mën nga ni the second day, the second day, wala nga ni the second time. Léegi nag noonu ngay continuer. Boo bëggoon wax troisième, da nga naan the. Boo bëggoon wax fii premier jour bi, ni nga waxee premier jour, boo bëggoon wax troisième jour, da nga naan the third day, the third day, the third day, wala nga ni the fourth day pour wax quatrième jour, the fourth day, ainsi de suite ba mu jeex. Boo bëggee wax 10e jour, the 10th day. Ok, so deuxième jour bi mën na the second day, wala troisième jour bi the third day, wala troisième fois bi da nga naan the third time, the third time. Ok, donc the third day wala nga ni the third time, wala ainsi de suite. Donc lu may original yi. Ok guys, that was all for today's lesson. Ñu ngi leen di jégalu bu baax ci gudd bi. Xam nga rek temps bi ñuy jël di expliquer et tout ça moom mooy tax leçon yi day gudd. Donc ñu ngi ciy jégalu bu baax ba pare di leen remercier parce que li ñu doon xaar ci chaîne bi, daanaka yaakaar naa objectif bi atteindre nañ ko. Donc dañu bëggoon au maximum ñu am benn 1000 abonnés, 1000 abonnés boo xamante ne si dinañu motiver ñu gën a continuer di joxe leçon yi, parce que 1000 abonnés, c'est pas quelque chose de petit. Te maa ngi leen ci remercier bu baax.
Ah, ñu leen di wax tamit ngeen invité si vos amis ñu ñëw abonné, parce que c'est très important. Donc inviter quelqu'un qui est ton proche, koo xamante ne si peut-être moom it di ngeen bokk bëgg-bëgg, moom aussi dina la permettre nga am benn entourage boo xamante ne si di nga mën a wax ak quelqu'un. Donc maa ngi leen di jéglu bu baax ci guddi bi, parce que ça fait plus de 19 minutes, je sais pas. Donc voilà, c'était tout pour la leçon d'aujourd'hui, pour gàttal. Voilà, merci et à plus, ciao.